للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi nga xamante ni yéen a koy ànd ak ñun fii ci Kër Makhoudia. Comme niñ leen ko waxee rek, ni ki tey jii ñuy dundal li nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni saa su nekk bu masaan egsi rek waxtu wi fu waay nekk ci àdduna bi, rawatina ñuy dund xasida, li nga xamante ni bisub tey jii mooy bisub màggalu xasida yi. Waaye ren ji at yi jàll ñu am ci defin wu wuute wuñ ko def. Ren jii te sëñ bi indiwaat ko fii ci Kër Makhoudia, ñu fexe bay dundal li nga xamante ni mooy liggéey bi, waaye ñu dundal ko ci anam wi nga xamante ni maanaam anam wu dal la woo xamante ni doonul luñ fësal, doonul luñ yaatal. Xam naa loolu sëriñ Cheikh Dieng dina ci indi ay leeral ci tolluwaay yi nga xamante ni mën nañ ne liggéey bi amee na ko waxtu wi, sëñ Cheikh.
Auzu billah, bismillah, inna wali allah ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, nuyu mbokki taalibe yi, di leen nuyoo fii ne ci Kër Makhoudia. Ni ko sëñ Modou waxee rek, xam ngeen ne bis bii nga xam ne ñu ngi ko daa amal, di ko amale ci ndigalu sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou, noo ngi koy ñaanal sun borom gën koo yàggal lool te may ko wér, ba yitteeg yéene ji nga xam ne am na ko ci léegi sëriñ Tuubaa mu mottali ko te ànd ko ak moom. Xam ngeen ne nag bis bi daanañ ko def defin woo xam ne wu yaatu la ci àdduna bi yëpp, waaye xew-xewi jamono ji taxoon na ak it bis bu màgg bii nga xam ne lan génn te buñ ko génnee ak léegi yàggul, tax sëriñ bi daanaka wayefal ko ba yaataluñ ko. Mu mel ne rek dundal gi tey waa daayira Muxaddamatul Xidma mi nga xam ne ñoom bis bi ñoo ko daa jàpp saa bu nekk di ko amal ci kanamu sëriñ bi, ñu ànd ko ak moom. Ñoom ñoo am xemmeemteefu amale ko ci sëriñ bi. Tey jii nag la sëriñ bi joxe ndigal ci ne nañ ko defee fii ci Kër Makhoudia, waaye mel na ne defin wi definu mucc ayib la, ndax ba ñu xëyee la ñu tàmbali durus bi ba jamono yi ñu toll lépp ñu ngi ci biir liggéey bi. Nañ ko daan amale rek ci ak yaatu, waaye noonu lañ ko amale fii, doonte yaataluñ ko, waaye daal liñ ci daa def lépp ci wàllu xéewal, ci wàllu alquran, ci wàllu xasida, mel na lépp dundale nañ ko noonu fii ci barab bii. Su ko defee nag la ci des mooy soññe yoo xam ne nag ñu ngi koy jëmale ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci diwaanu ahlu xasida yëpp, ndax xam ngeen ne ñoom bi ñu yëgee leen ne dañuy def fii bis bi waa Muxaddamatul Xidma, dañ caa def soññee ci ñu xam ne dëgmal nañ liggéey bu yaatu bii nga xam ne mooy ziar bi. Ziar boobu nag ñu waajeeloon ay rosi yoo xam ne tey jii lañ ko doon séddale, waaye ñu ñëw indi rosi ci kanamu sëriñ bi ngir mu defal nu ci ñaan ba mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ci biir réew wala bitim réew, ñu xam ne loola tàmbali nañ ko ngir waajale ko siyaar bi nga xam ne moo ne ci suñu kanam. Ndax kat daaw dañoo defoon siyaar bu am solo boo xam ne lañ ci jébbale mat na 70 millions. Kon dañoo fas yéene nag incha allah siyaar déwén bii ñu dëgmal moom bëgg nañ mu fawxa li weesu woon, lu mu gàtt gàtt ñu am 100 millions man ko jébbal wala sax lu ko ëpp. Loolu lañ am yéene. Kon tey jii nag la ñu tàmbali bolok yi nga xam ne ci la ñu war a séddale liggéey boobu ngir mbokki taalibe yëpp ñu def ci ak yitte. La ci des it mooy soññee boo xam ne sëriñ bi da koo defoon ci bi ñu fa mujjee dem ñu waa diwaan ahlu xasida, ci ne nañ fexe ba ni Cheikh Modou Mountakha bëgg ak booloo ci mbokki taalibe yi, ñun ñëpp nañ ko fexe ci régions yi ñu nekk, kenn ku ci ne fa nga nekk nga dajale fa sa mbooloo, waaye ñi fa yëngu ci xasida ñëpp doon benn. Loolu mooy xemmeemteefu sëriñ bi, ñu ngi ci soññ mbokki taalibe yëpp, bëgg daal kenn ku ci ne foo mën a ne ci région boo nga féete, ña fa yëngu ci xasida ñëpp nga boole leen ñu doon benn, ñu àndaat tënkuwaat ci biir liggéey sëñ Tuubaa bi ba ñu yëkkateenoo di tegandoo. Loolu defe naa ne lu am solo la, te it loolu mooy xemmeemteefu sëriñ bi. Kon daal loolu moom dëgg-dëgg jotaayub tey bii maanaam noonu lañ ko tëralee. Ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax a baax mbokki taalibe yi, ndax xam nañ ne lii de buñ ko woote woon duñ xaj fii, waaye ñu baree bare tey jii lañ ko yëg, waaye bi ñu ko yëgee tey jii dañoo bàyyi seen yitte ngir ñëw teew fi teewaay bu rafet bii. Sëriñ bi it wax dëgg yàlla dafa leen ay bernde yu mucc ayib, ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal. Wax dëgg yàlla taxawaay bi am na solo lool, rawatina nag ñi nga xam ne la dénk liggéey bi, tàmbale ko ci Cheikh Amadou Mbacké ak mboolem ñi nga xam ne la àndal liggéey bi ñëpp. Taxawaay bi moom rafet na lool, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a yàggal te gën leen a wéral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Serigne Cheikh Dieng ci leeral yu am solo yooyu. Macha Allah, mbokk yi, moom ñu xamee ko lool ci liggéeyub Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, waaye rawatina bis bi nga xamante ni tey jii moom lañ dundal ci amin wi, mu am taxawaay yu am solo yoo xamante ni da ko ci daan amal. Ñu dégg noonu kaddu yi nga xamante ni it rotal na ko ngir leeral sababu li tax bis bi ren ji ñu dundalee ko noonu. Waaye it ñu déggee ci ne it am na leneen loo xamante ni waa ahlu xasida saa su nekk seen yitte mooy liggéey ci xasida yi, waaye ànd koog Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci naal yi nga xamante ni naal na ko, ni ko noonu siyaar yi nga xamante ni ahlu xasida at mu Yàlla sàkk dañ koy siyaare. Ngeen gis noonu liggéey bu am solo boobu nga xamante ni waajal nañ ko, muy ay reçu yoo xamante ni incha Allahu rabbi doon nañ ko jébbal sëriñ bi ngir buñ fi jógee tey jii fas yéene koo yaatal fépp ab mbokk taalibe nekk rek te bokk ci axlu xasida. Loolu mu doon liggéey bu am solo, di leen ci ñaanal suñu borom defal leen ci tawfeex ba naal wiñ ci bëgg ak liñ ci bëgg lépp suñu borom matale ko. Kon nii lañ ko fas yéene di ànd ak yéen lépp loo xamante ni am na fii ci kër Makhoudia rek, ñu ànd ak yéen dégtal leen ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى.